Ayca mbokk internet yi, yeewu leen nax jàmm. Xibaar yi nag dañu koy door rek la nga xamante ni si mooy rentrée solennelle des cours et tribunaux bi nga xamante ni si ni nag président Bassirou Diomaye Faye mu ngi ko doon amal. Moom moomee nag di président daal di nag insister ci nag li nga xamante ni si mooy concilier droit de grève avec le respect de l'ordre public. Moom moomee nag, son excellence sax nag wax na it ci li nga xamante ni si mooy médiation ak conciliation ngir nag ñuy moytu li nga xamante ni si mooy ay conflits sociaux. Moom moomee nag insister na ci li nga xamante ni si ni nag mooy rôle bu am solo bi nga xamante ni si Haut Conseil du dialogue social ak ñi nga xamante ni si ni nag mooy effort continu du gouvernement ñu ngi koy def ngir nag renforcer cadre concertation yooyu. Moom moomee nag daal dina woote li nga xamante ni si ni nag mooy responsable du droit de grève ngir nag ñu daal di mën a prévenir la nga xamante ni si mooy cohésion sociale ak stabilité politique. La mu bëgg a wax nag mooy par exemple ñi nga xamante ni si ñooy amal akub grève, ñu koy teg ci yoon ba nag du ñu def li nga xamante ni si mooy trouble à l'ordre public, di nag def li nga xamante ni si mooy indi incohésion sociale. Bu ñu jógee ci loolu it, fële ca Mali la ñu jëm nag. Ñii di waa Mali nag daal di fas yéene tourner la nga xamante ni si mooy page seen participation ca CEDEAO, maanaam nag dañ caa bëgg a seppeeku ba set. CEDEAO nag di Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest. Kii nag di directeur Omar Ali Touré nag, di président de la commission de la CEDEAO, moom moomee nag moo informé ñi nga xamante ni si ni nag ci ab correspondance, maanaam ab lettre nag adressée au ministre malien. Ab lettre boobee nag, kii di ministre malien bi nag la ñu ko daddee jagleel, muy nag ministre des Affaires étrangères Abdoulaye Diop. Moom moomee nag nee na nag Mali dina génn ca la nga xamante ni si mooy CEDEAO à partir du 29 janvier 2025. Départu Mali boobee nag reconnaître nañ ko nag ci 66e édition de la CEDEAO bi ñu doon amal ca Abuja 15 décembre 2024. Loolee nag nekkoon ab conférence des chefs d'État ak ñi nga xamante ni si ñooy gouvernement bi nag. Ñoom ñu daal dee jël boobee décision nag, daal dee koy fas yéene appliqué ni ki 29 janvier 2025 bi la ñu nekk. Jamono ji nag nee nañ def nañ li nga xamante ni si mooy entamé ay procédure ngir nag kii di Mali daal dee génn ca boobee commission. Bu ñu jógee foofu, fële ca Richard Toll nag, ñaar ci ay éleveurs la ñu fa nag daal dee jàpp. Ñoom nag la ñu leen jàppee mooy détention de chanvre indien toll nag ci 6 kilos de yamba. Ñi nag di commissariat urbain de Richard Toll ñoo jàpp nag ñaar ci ay dealer ñu yor lu toll ci 6,300 kilos de chanvre indien, mooy yamba. Ñoom ñooñee nag la tax ñu jàpp leen sax nag dafa am ku leen woo ci suuf daal di leen di renseigner nag ni nag ñaar ñooñee ñu ngi yor la nga xamante ni si dañu koy tere. Naka noonee nag ñu amal ab patrouille, daal di nag teg loxo la nga xamante ni si mooy drogue boobee. Jàpp nañ it li nga xamante ni si mooy ay machette ca ñooñee nga xamante ni si nee nañu ay éleveur lañu. Kenn ki ñu naan ko AD, keneen ki ñu naan ko YF. Ñoom ñooñee nag nee nañu ay éleveur lañu, waaye nag jàpp nañ leen pour association de malfaiteurs et trafic de drogue. Bu ñu jugee ca loolu, accident ba am fële ca autoroute à péage ba nag, ñu nemmeeku fa benn nit bu ñàkk bakkanam ak ñaar ci ay blessé. Accident boobee nag amoon fële ca autoroute à péage ci axe Thiès Dakar bi, ci premier péage bi. Loolee nag benn auto particulier moo mbëkkante ak benn camion. Benn nit moo ci ñàkk bakkanam, ñaar nag ci ay blessé gis nañu ko fa, ñu nekk nag ci at état bu critique. Loolee nag la ko wundu sax, nee nañ accident boobu mooy la nga xamante ni si mooy lay bay wàcc foofee ca kaw oto ya, ba tax na nag ñoom ñii di conducteurs yi duñu gis bu baax a baax. Loolee nag moo tax ñoom ñaar ñooñee ñu mbëkkante ba yëf ya nag daal dee am. Bu ñu jógee foofu it, ab élève bu nekk en classe de premier moom tamit moo daal dee ñàkk bakkanam ci ab match de football bu ñu doon amala. Loolee nag fële ca Mbëlëxe la xewee. Mbëlëxe nekk fële ca wetu Daara Jolof. Ab benn nag jeune garçon bu ñu naan Pape Moussa Ndiaye, mu toll nag ci 19 ans, nekk élève en classe de premier foofee ca lycée bu Mbëlëxe, moom nag moo daanoo ci biir match de football bi, daal di nag ñàkk bakkanam. Ñii nag di gendarme de Yang-Yang yi, ba ñu leen nag alerté, daal di nañu gaaw daal di ñëw def ab constat. Ba ñu paree nag ñu jël corps ba daal di koy yóbbu nag foofu ca poste santé bu Mbëlëxe ba. Après nag ñu daal di koy yóbbu ca morgue du centre de santé Elisabeth Diouf ba nekk foofee ca Daara Jolof. Ñoom ñooñee nag di ay mbokk ci ki faatu, nee nañu nag xamaluñu ko feebar wala dara lu nga xamante ni si doon na ko jàmbat muy métit wala maladie ci ki nga xamante ni si moom moomee moo génn àdduna. Bu ñu jógee ci loolu, mbokk internet yi, fële ca Mbàkke it benn élève bu am 12 ans la ñu fa nag daddee violé. Moom moomee nag toll ci 12 at, ñu naan ko SF. Moom nag fële nag ca pensionnat boobee ñu naan Daarul Fuqan la daa dee nekk. Loolee nekk nag fële ca quartier bu ñu naan Palen. Kii nag nga xamante ni si moo ko def jëf ji di ñu naan ko Kanjaay, daf ko nag daddee dogale ca yoon ba ba mu doon jàngi ji. Loolee ay côté 10 heures nag, kii di maître coranique bi DK moom nag gisul xale ba, mu daal dee woote nag ca kay way juru xale ba, ne leen moom gisul xale ba. Way Ya nag daan ne ko xale bi génn na fi depuis ci suba, daal dee dem école. Naka noonee nag ñu commencé amala li nga xamante ni si mooy ay recherche di seet xale boobee. Ba ñu koy seet nag sax la ñu ko fekk nag ca biir bâtiment boobee nga xamante ni si nii yeggul. Ñu fekk fa moom xale bi mu tëdd, tubay ja nag takk deret, ak ka nga xamante ni si it moo def jëf ja fekk nañ ko fa, muy ab mécanicien Ka Ndiaye, toll ci 23 ans. Naka noonee nag ñu daal dee woo ña nga xamante ni si ni nag ñooy autorité locale ya di waa police. Ñoom nag ñu daal dee ñëw, daal di nag jàpp mécanicien boobu, génnee ko foofee nga xamante ni si dañ ko fa bëggoon a dóor ba mu bëgg a dee. Bi ñu ko yóbboo nag ca commissariat ba nag daal dee koy l'enquête, moom nag nangu na ni moo def la nga xamante ni si moom la ñu koy jiiñ. Bu ñu jógee ca loolu, situation bi nga xamante ni si moo am fële ca monument de la Renaissance, ab kenn ku ñu naan acteur culturel, nekk it militant de Pastef, moom moomee nag moo nag daal di bind ab lettre di ko adressé kii di président Ousmane Sonko ngir nag mu amal ab taxaw saytu ca la nga xamante ni si mooy monument de la Renaissance. Nee na nag monument de la Renaissance bii nii nag instant yi amul li nga xamante ni si mooy structure de gestion claire et officielle. Nee na te situation boobee nag dina tax monument ba dootul amati efficacité te dootul développé ti. Nee na it ci li nga xamante ni si mooy gestion des recettes yi, te xale yi nga xamante ni si ñooy ñëw foofee ca monument ba daañu fay 1000 francs, bu dee mag dinañu fay entre 3000 ba 6000 francs. Xaalis boobee noonu yëpp ñu fay dajale, nee na nag kenn sotti ko fële ca trésor public ngir nag renforcer la nga xamante ni si mooy koomu réew mi. Nee na daal xaalis boobu jamono ji nag deniers publics la, waaye nag ka koy gérer mooy administrateur boobee nga xam ne moo nekk foofu ca poste ba, te administrateur boobu nag ay yëfal politique rek moo taxoon nag ñu daal dee ka fay teg. Nee na nag jamono ji dañoo war a nag daal dee saytuwaat la nga xamante ni si mooy monument de la Renaissance bi ngir nag mu am lii di qualité ak gestion des services, ñu daal dee nag amal li nga xam ne mooy ab transparence ci wàllum xaalis boobee nga xamante ne si mu ngi fay dugg, naka la fay duggee ak tamit buy génn dépense yañ fay def nan lañ koy defee. Nee na it nañu amal ab audit. Nee na jamono ji soxla nañ li nga xamante ni si mooy leadership ngir nag mu daal dee amal ab vision bu baax a baax ci li nga xamante ni si mooy monument de la Renaissance africain nga xamante ni si ni nag day attirer ay touristes. Bu ñu jógee ci loolu it nag, fële ca Bakel, benn nag borom moto Jakarta moo fa daal dee rey xaritam fële nag. Loolee ca Bakel la xewee nag. Ñoom ñaar ñooñee nag di ay conducteur de moto Jakarta, kenn ki ñu naan ko AD, keneen ki ñu naan ko N Sidibé. Ñoom nag dañoo amoon ay clients yu nga xamante ni si ñoo bokk fa ñu jëm. Ñoom ñooñee nag en cours de route nag la ñu daal dee taxaw ci ab bar, daal di jënd la nga xamante ni si mooy sàngara. Ginnaaw nag ba ñu yóbboo clients yi ba ñu yegg ba pare nag, ñu daal dee joxante rendez-vous ci ab bâtiment bu nga xamante ni si dañu ko abandonné pour nag daal dee fay naan la nga xamante ni si dañu koy tere. Ba ñu nag paree ca loolee nag, ab xeex la yëf ya nag daal dee mujjee. Kii di AD nag daal di jam ñaari jam-jam ka nga xamante ni si la àndaloon muy N Sidibé. Après loolee nag moom moomee mu daal dee jël téléphone portable ba ak moto ba, daal dee daw ak moom dem fële ca Mali nag, daal dee fay toog 10 jours. Après sax nag la ñuy dooraa découvrir la nga xamante ni si mooy corps boobu. Yëf ya nag commencé woon sax di yàqu ba ñu mujj koo suul fa nga xamante ni si nii nag foofu la deewee. Moom moomee nag defoon yëf yooyee noonu nag dañ koo mujjee daal di localiser, daal di nag koy jëli. Moom nag ba ñu ko defee li nga xamante ni si mooy interrogation, nee na nag moo ko def, waaye ba mu koy defit tayu ko ndax dafa nekkoon sous l'emprise de l'alcool, maanaam dafa màndi woon na. Ay ca mbokk internet yi, mu mel ni nag li moo fi nekkoon lu ruusandi ci ay xibaar. Ñu di leen ñaanal kenn daluk jàmm. Ay ca mbokk internet yi, ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen remercier ci li nga xamante ne si nii nag mooy fidélité bi. Comme ni ngeen ko xamee rek, saa su ne nag dinañu amal ab waxtaan. Suñu defee revue de presse ba pare nag, ñu amal ab waxtaan bu sew rek, ma wax leen sama xalaat, yéen aussi tamit ngeen wax ma ci seen xalaat. Tey nag li may teg ci table ji, mbokk internet, mooy li nga xamante ne si nii nag seetlu nañ ko jamono ji mu bari lool, muy xale yi nga xam ne ñu ngi dee en plein match de foot. Kenn xamul nag arrêt cardiaque la, kenn xamul malaise la wala, mais man je pense que ni nag lii di ay soins wala premier secours wala dara war nañ ko nag dugal ci li nga xamante ni si mooy programme scolaire yi, daal di jàngal xale yi naka la ñuy réanimer ku nga xam ne yaa ngi nekk di def crise cardiaque, ak naka la ñuy defee nekk li nga xamante ni si mooy premier soin ku am malaise wala nga xëm wala nga fatt, naka lañ lay def, naka lañ lay positionner, jàngale geste de premier secours yi en fait, ba yow koo fekkee tey jii ni amaana di nga ko mën a sauver wala di nga ko mën a jàppale bu baax a baax le temps que ambulance di ñëw wala ñi nga xamante ne si ñooy secours yi ne ci dëkk ba di ñëw, parce que ñoom ñooñee bala ñoo ñëw fi mu toll nii rek affaire yi nag dafay yàgg. Bala ñoo ñëw rek affaire yi nag fi mu ne nii dafay daal di yàgg. Bu ko defee fi mu toll nii nag musiba daal di am wala dara.
Kon je pense que nag li nga xamante ne si mooy ay gestes de premier secours war na nag bokk ci quotidien xale yi, ñu def ko ci biir programme yi nag, di leen ko jàngal, di leen jàngal li nga xamante ne si nii nag mooy naka la ñuy assister ku nekk ci en danger. Parce que je pense que ni nag jékki-jékki rek daanu ci match nii nii comme ça nii rek, comme di nga toog au moins 5 minutes wala dara, sa bakkan door a rot. Mais nag je pense que ci biir 5 minutes yooyu, amaana buñ ci defoon dara, benn jéego bu ndaw rek, wala ñu defal la geste de premier secours wala premier soin, di nga am li nga xamante ni si peut-être mooy mucc, mën nañ la ci sauver wala dara. Man loolu mooy ci sama xalaat. Yéen nag, bu fekkente ni am ngeen ci ay xalaat wala intervention yu nga xam ne xalaat ngeen ko ci, ngeen daal dem ma koy bindal ci commentaire yi, incha Allahu rabi. Man daal loolu laa jàpp jamono ji moom, nañu nag insérer li nga xamante ni si mooy ay geste de secours ak lii di nag premier soin yi nag, premier soin nécessaire, ñi nga xamante ni si noonu la ñuy tëralee ku feebar wala ku fatt wala ku def dara, nu ñuy laal sa tànk la ñuy laal wala lan la ñuy laal ba mettre la ci côté droit, côté bu nga xamante ni si di nga gën a mën a am respiration, di nga gën a mën a am accès à l'air wala genre yooyu daal, ñu jàngal ko xale yi ndax ñu mën di sauver xale yi. Parce que jamono ji ñi ngay dégg ñu naan la daanu nañ ci terrain bi, ñàkk na seen bakkan, daanu na fii, def na malaise, balaa sapeur di ñëw dafa yéex wala dara nangam ak sàngam, fekk dafa bëri trop trop jamono ji te kenn xamul nag lan moo koy def. Kon nag je pense que ni war nañ leen a defal loolu noonu. Man daal loolu laa ci xalaat. Yéen bu dee am ngeen ci nag li nga xamante ne si nii mooy ay xalaat, ngeen bindal mu ko ci commentaire yi. Tey nag loolu laa leen indiloon, muy nag geste de premier secours yi nga xamante ne si dama bëgg ñu dugal ko ci lii di programme scolaire yi. Yéen nag bu dee leneen am ngeen beneen xalaat wala beneen kii bu rafet bu nga xamante ne si nii mu ngi ci seenu xel, ngeen daal di ma koy jox ci commentaire yi. Ay ca ma di leen ñaanal nag ngeen passer une très bonne journée et restez aussi connectés pour la suite de nos programmes.